Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikkaat nag comme ni ñu koy faral di defee ak ay jàngat yu ama moom solo yi leen di faral di dégtal. Amnistie pour président Ousmane Sonko, comme ni ngeen ko gisee noonu, mbir mi nag daal di nay leer léegi. Kii di président Ousmane Sonko daal, jamono bi kii di président Macky Sall li mu bëgg mooy amnistie ko. Su boobaa nag, comme ni ñu koy faral di waxee, lépp loo xam ne xewoon na fi mois de mars 2021 ba léegi, lépp daal dafay naax saay, dootuñu àtteeti kenn. Mbir yi dafay delluwaat à zéro. Képp kuñ ci tëjoon dañu lay bàyyi, képp ku yoon doon topp dañu lay bàyyi, ndax amnistie yàgg na fee am ci sunum réew du Sénégal. Loolu nag dinañ si dikk, ndax amnistie yàgg na fee am comme ni ñu ko waxee. Ana lan moo ko waraloon? Yooyu yëpp dinañ si dikk ak jëmm ji ngeen di gis muy Idrissa Seck tamit. Mbiri amnistie bi tamit taq na si am déet? Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu amam solo, ay révélation yu pertinente comme ni ñu koy faral di defee. Bu fekkee gan nga, comme ni ñu koy waxee, bul fàtte abonné. Bu fekkee yàgg nga ñu suivre nag, bul fàtte di like vidéo yi. Yaa ngeen jëf.
Gis naa nag ci waa ex-Pastef ñu mel ni maître Tall ak ki ñuy wax Sare ak ñu mel noonu. Ñooñu, wax dëgg Yàlla, ni ñuy waxee mel na ni bëgg nañ apaisement, bëgg nañ jàmm am, bëgg nañ réconciliation am. Am na ci waa ex-Pastef ñoo xam ne vraiment bëgg nañ jàmm, mais am na si ñoo xam bëgguñu jàmm ba léegi ni fitna gi lañ bëgg mu continuer. Côté APR aussi, gis naa ci ñoo xam jàmm ji lañ bëgg, ñi ngi prôné pour jàmmam, ñi ngi prôné pour ñu jéggalante, réconciliation. Mais ci biir APR aussi ak Benno Bokk Yaakaar, am na si ñu nga xamante ne ni fitna gi rek lañ bëgg mu yokk. Man li may ñaan ci ñaari côté yëpp, muy Sonko mi jiite Pastef ak seeni nit ak président Macky Sall. Président Macky Sall, ku dégg ni mu waxee xam ne moom pare na pour les, parce que wax na ko, nee na bu ñuy wax waxu réew mi, waxul nation bi, bu fi kenn wax waxu parti. Journaliste yi, bu ñu koy laaj li xew ci parti bi ak li xew ci APR problème, nañ leen loolu taxuñu jóg tey, loolu du ordre du jour urgent bi, du loolu. Loolu après nañ ko régler, mais lii problème réew mi la, réew mi moo ñu sut ñun ñëpp. D'accord, réew mi moo ñu sut, parce que li problème état la, parce que amnistie bu ñu ko naree def, état mooy taxaw. Voilà, parce que justice na ci am yoon, assemblée nationale na ci am yoon, exécutif mu ñoom président Macky Sall nañ ci am yoon, parce que loi bi président Macky Sall mën na ko commencer moom ak gouvernement bi, mais après ñu ko yóbbu assemblée, dañuy voter, mais kan mooy bàyyi justice? Donc loolu état la. Amnistie bu ñu koy def, état moo soxla. Léegi nag képp ku man daal, damaa jàpp ne képp ku taxaw nar a baare loolu, nar a xeex loolu, nar a maanaam nar a xëpp suuf ci amnistie boobu ñu war a def, ñëpp jéggalante, kooku dañ ko war a jàpp tëj ci kaso bi. Man loolu laa jàpp. Waaw, kooku dañ ko war a jàpp tëj ci kaso bi, tëj ko ba affaire yëpp réglé wu, ñu bàyyi képp, maanaam képp ko nar a taxaw di xeex lii, bañ jàmm am, bañ nit ñi jéggalante, bañ ñu amnistie ñi nekk ci kaso yi ñu génn leen, kooku dañ ko jàpp tëj ko ba lépp réglé wu, ndax mu noppi. Man su ma doon président Macky Sall, képp ku ma gis nga dem ci télé yi di wax, di xeex lii, di xëpp suuf ci amnistie bi, ci jubóole bi ñu nar a def, réew mi jubóole, ñu génn ñëpp ci kaso yi, ñëpp jubóole, ñu dem ci élection yu dal, kooku même bu amoon dossier bu ñu denc sax wala liberté provisoire, nañ génnewaat liberté provisoire boobu yóbbu ci kaso bañ régler réew mi ba pare, ñu soog ko bàyyi mu génn. Voilà, moo gën. Ah, ci histoire politique gu réew mi, ay politiciens ci seen woote ay nit dee fi, loolu njëkkawul ci Ousmane Sonko de, njëkkawul ci nguuru président Macky Sall. Dama jàpp ni bu fekkoon Abdou Diouf dawalul clémence, apaisement, indi jàmm ci réew mi, wala boog mu topp ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon di opposé ba taal réew mi. Damay ñëw rek ci 16 février. Loolu bu ko Abdou Diouf toppoon tey, sa leader bii di président Idriss Seck mën naa bañ a def mars bleue ba président Abdoulaye Wade di falu, parce que moom nag sa président Idriss Seck ak li mu koy fonk di ko respecté, 16 février bokkoon na ci, parce que moom président Abdoulaye Wade la àndaloon, nekkoon numéro 2 am, te diggante président Abdoulaye Wade la woon ak Moussa Sidini ba ñaata policier ñoo fi dewoon. Yaa ngi fàttaliku li fi dewoon ci ay policier boobu, moom mi ngi PDS nekk numéro 2 bi. Waaw, léegi manifestation yi li fi deewoon ak budul boobu, manifestation yi fi am yépp ak li fi dee yépp ci ay nit ci man ci seen reñ ñoom bi ñu nekk PDS. Loolu bu fekkoon Abdou Diouf dawalu ci clémence, utuñu jàmm, bàyyi mu sedd, topp ñi nga xam ne ñoo doon créer manifestation yooyu, est-ce que tey président Idrissa Seck dina continuer di nekk di politique bay yore ba def marche ba président la di gañam réew? Donc man li ma jàpp mooy ñenn ci opposition bi dafa am ñi nga xam nañ ne Ousmane Sonko moo leen ëpp doole, moo tax ñu bëgg mu Tëdd ci kaso bi, bañ a génn, bañ a bokk ci élection yi. Voilà, te président Macky Sall mën na organiser élection, Ousmane Sonko bañ cee bokk, mu dem yoonam, mais dafay jéem a def lu nga xamante ne ni Sénégal yëpp nañ ci gis seen bopp. Voilà, ñu jéggalante, parce que lépp ci nguuram la xewoon balaa moo dem keneen di ñëw. Yéen damay dégg yéen nga koy wax Macky su bàyyiwul Ousmane Sonko, yéen bu ngeen ñëwee di ngeen ko bàyyi. Ñu bëri ci opposition dañ koy wax, ñu bëri nee nañ Macky su bàyyiwul Ousmane Sonko ak ay nitam, ñoom bu ñu ñëwee dinañ leen bàyyi. Kon nag pourquoi ngeen a bañ Macky bàyyi leen? Non.
Malick, apaisement fi mu doon amee, est-ce que du woon bi ñu waree woon dem élection, ñu dem élection? Man je suis d'accord ñu def waxtaan, réew mi dégluwaat ci jàmm te ñu génnee ci ay tappale, génnee ci ay farfarloo. Man je suis d'accord sur yooyu, mais kan nga bëgg a demal dialogue? Yow ki ngay dialogueel mu ngi kaso, te yow lundi nga bëgg a dem dialogue mardi. Ça veut dire que tey si guddi da nga koy génne wala suba. Ana amnistie? Ana grâce? Léegi da ngay bëgg a dialoguer ak nit ki te moom mu ngi prison, mais ana dialogue? Ça veut dire que dialogue amul. Yow ki ngay dialogueel mënoo sax ŋaang jaar ci turam, mën na si pour nga ŋaang sax tudd turam, yow problème la. Yow mënoo, yow ki ngay dialogueel kan moom rek ngay wax, yow mënoo wax ak moom. Léegi yow ñun suñu problème anamu lan moo indi dialogue bi ak dialogue Senghor ak Mamadou Dia? Lan moo indi dialogue bi ak dialogue Abdou Diouf ak MFDC? Lan moo indi dialogue bi ak dialogue Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf bi maître Babacar Seye gaañoo? Ça n'a rien à voir. Ñun bëgg nañu waxtaan, concertation, toog waxtaan ci suñu réew, xool nañ koy jëmalee kanam. Mais kan mooy diriger dialogue boobu? Ñun amatuñu président le deux. Asmalik, yéen ay intellectuel ngeen, bu ngeen di wax da ngeen di wax ay fait, ngeen xool li ñu ñun xam lan la ñu soxla woon. Man vraiment, man dama yaakaaroon ne dañuy ñëw jox ma date, ne ma le temps élection dina am wala temps wala temps. Mais ñun lii fii, ñun ñëpp waxoon nañ ko fii. Asmalik, lii waxoon nañ ko déjà, le président nee na le deux. Ñun loolu xamoon nañ ko. Kan mooy toog di concentré wu ci loolu? Ñun xam nañ ko. Assemblée nationale lan lañ ko defaloon keroog? Dañ ko puusal mandat moo ànd ci conseil constitutionnel ñëw dindi ko, mu après mu replié wu. Léegi lan moo fi jaral kii? Dinañu dem dialogue, dañoo war a dem dialogue lundi, mais ñi war a dem dialogue bàyyi leen leen.
Débat bi daal bëgguma ci woon sax jóg, waaye xam nga président Macky Sall dafa nekk di nguur, mooy président réew mi. Léegi su nee day amnistier, waaw, te moom li mu bëgg a def, yéen bi ngeen yoree nguur gi def ngeen ko fi, yéen amnistier ngeen koo xam ne ab juge la wax la rey ak ñeneen ak ñeneen, ñu tuumaal ko ak leneen ak leneen lu fi xew ci réew mi, ay incidents yu bëri, affaire Barthélémy Dias ak lu nekk xew fi, ngeen amnistier, d'accord. Waaye léegi président Macky Sall tey moom moo aaye, mooy nguur, mu bëgg amnistier, ñenn ci yéen bëgg a taxaw di opposer loolu. Wax dëgg Yàlla, te bu dee événement yi fi xew rek ngeen wax ba ay nit dee fi, ah mais yéen bi ngeen fi nekk tamit woote ngeen fi lu rey ay nit ñu bari de, ba rey ay policiers yu bari. Léegi bu ñu defoon, maanaam bu Diouf defoon nii ni Macky ni ngeen bëgg nii Macky def ko, bu ko defoon, est-ce que tey jàmm dina am ci réew mi? Est-ce que yéen da ngeen dem bay taxaw fii di laaj réew mi ba di ko jël? Doo det. Donc nañ jéggalante rek moo gën quoi. Voilà, nañu jéggalante rek, ndax fii réew mi lu nekk xew na fi. Voilà, am na si moom njëkkawul ci président Macky Sall. Waaw, Père Cheikh Niang, ah defe naa événement 16 février de buñ ko fi naree indiwaat, ku nekk naan kii moo def ak kii deful, kii taqul, nañ ko jiiñ kii, fii la ñuy fanaan, ndax kenn ku nekk am nga ci part de responsabilité. Waa PDS am nañ ci part de responsabilité, Moustarchidine am nañ ci part de responsabilité, état am na ci part de responsabilité. Léegi nag ba ñu demee ba fàtte ba jéggalante, nañu jéggalante. Am ni si yéen bi ngeen yoree nguur gi def ngeen ko fi, d'accord. Président Macky Sall su ko bëggee def nag ci nguuram, am ñu taxaw di wax, damay jàpp ne dañoo ragal Ousmane Sonko kese, du leneen. Waaye yéen li ngeen fi def ci ay Clédor Sène ak yooyu yëpp, ñu jàpp ne ab juge la rey ak yeneen affaire, ngeen def ci ay amnistie. Tey président Macky Sall ci nguuram leneen xew ci réew mi, te événement yi xew ci nguuram yëpp yu ko gën a garaaw xew na seen nguur bi ngeen a opposé fii ci réew mi, yu ko gën a garaaw xew na fi. Waaw, moom ci nguuram yu gën a léger yooyu xew fi, tey ñuy jéggal leen te ngeen taxaw ne du fi am parce que da ngeen a ragal waaj. Mais tamit moom xoolu leen, voilà, li muy xool mooy woote jàmm ci réew mi, voilà.